Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu leen ñaan ngeen bàyyi bind bi ak dugal audio yi ba mbokk yi def débat yi dugg, incha Allah ñu commencé. Baax na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة الأعزاء والأخوات العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ginnaaw bi ñu sante Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sedd ne Yàlla mooy buur bi ñu war a jaamu, jaamu ko di jariñ, ñàkk ga jaamu di lor. Naka noonu ñu ngi sedd ne Muhammad ndawal Yàlla la, Yàllaa ko yónni, mu andil ñu diine, leeralal ñu lépp lu aajo ñu xam ko ci diine jooju, waaye laabi rañu bàyyi ñu ci bëccëg gu leer naññi goog dara lëntu ca, waaye bàyyi ñu ci sunna su leer, xiirtal ñu ne ñu nañ ko topp, waaye mooy tandikuloo ñu safaan ba di bidaa, waaye xamal ñu li nekk ci danger ci bu ñu toppee li nga xam ne moom mooy bidaa, bàyyi li nga xam ne moom mooy sunnaam. Kon ñu ngi ñaan borom boobee, naka noonu di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci topp sunna, waaye yonent boobee Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi seedeel ne Muhammad moomee amoon na ay saxaaba yu baax a baax yooyu toppoon nañ ko, pare woon lépp pour seen diine, mu jaraloon leen lépp it nag. Saxaaba yooyu ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala Yàlla leen Yàlla gërëm, Yàlla leen Yàlla fay ngën ji fay ji mu fay ku toppoon ab yonent jàppale ko biir ak bitti, zahiran wa batina. Ginnaaw loolu, comme ni ko mbokk mi waxee rek, mu mel ne ab débat la, muy aw waxtaan ak toog ànd noonu ndafa nafarandoo benn masala boo xamante ne si ne xëy na dana leen yitteel, waaye dana yitteel kuy jullit ku nekk, ndax it bépp masala ci diine rek dafa ñor, waaye dafay aajo jullit bi dafay aajo mu xam ko, masala bu mu mën a doon mu xam ko, xam la ca Yàlla digle mu mën koo def, xam la ca Yàlla tere mu mën koo bàyyi. Tey nag Yàlla dafa def ñu war a waxtaane masala bu ama am solo, mu di masala li nga xam ne moom mooy shaddu rixaal li ziyaarati al qubur, maam takk sag waruwaay, waaj fas yéene dugg ci tukki ngir ziyaara ji ab bàmmeel, ak bàmmeelu boobee bàmmeelu ku mën a doon. Loolu kon moom mooy débat bi. Kon est-ce que tukki ngir ziyaara ji ab bàmmeel, moo xam bàmmeelu ab yonent la, moo xam bàmmeelu waaju baax la, moo xam bàmmeelu ab waliyu la, moo xam bàmmeelu baay la wala yaay, est-ce que loolu dagan na ci islaam wala déet? Kii di wax ak yéen di seen mbokku Cheikh Ahmed Dieng, di ndongal daara. Man maa war a taxawee taxawaayu bañ lu ni mel, bañ waaye di dàq ne ziyaare ji bàmmeel waruñoo jaral tukki. Lu tax waruñu koo jaral? Bal dafa araam sax ñu def ko, ndax suñu diine moo ñu ko tere. Ndax jullit bi li ko war a jaral lépp lu mu war a doon mooy li ko Yàlla digal, xiirtal ko ci, kooku da ko war a jaral. Bu jaree sax bakkanam des ca na ko def. Waaye li ko warul jaral nag moom mooy lépp lu ko diineem aaye, wala lépp lu diineem noppi digalu ko ko, noppi googee ak tere la bu dee ci jaamu Yàlla. Moo tax kon man sama position bi may défendre mooy loolu, mooy ne kenn warul a tukki ngir di ziyaare ji ab bàmmeel. Ak bàmmeel boobu nag bàmmeelu kum mën a doon, bàmmeel boobee bàmmeelu kum mën a doon. Incha Allah kon di ñaan borom subhaanahu wa taala Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Di nuyu mbooloo mépp nag, di nuyu sa ki dirige débat bi, di nuyu sama naataango bi ma ko war a séqal, di ñaan Yàlla mu ñu commencé ko ci na mu gën a rafete, waaye jeexal ko ci na mu gën a rafete encore, ànd ak dënn yu dal, ànd ak xol yu teey, ku ci nekkit am gisin bu rafet bu muy gis sa moroom, ñu jàppee na mbir mi mbirum gëstoonte rek la. Di ñaan it borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ca ruute ci waxtaan wi le, Yàlla may ñu ak dégg ak topp, waaye di Yàlla defal ñu tawfiq ba li ñuy wax lépp dëppoog la ko neex, waaye li ñuy dàq lépp dëppoog mu fekk mu dëppoog ne loolu moom moo li neexul borom bi subhaanahu wa taala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ma gàttal rek mooy mbokk yi, ñu ngi leen di sant gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di fas yéene tamit incha allahu taala waxtaan ak suma mbokk mi lu jëm ci maanaam tukki ngir ziyaare xabru yi, dagan naam déet, incha allahu taala. Kon nag balaa dara ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ko tamit di ko naan bismillah incha allahu si tomb bi incha allahu. Mu indi tamit mu feeñal, man tamit incha allahu taala ma indi ngir feeñal. Yàlla nañu Yàlla may ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim, ngeen ne maanaam ba génne ko alhamdulillahi rabbil alamina. Kon nag ñu ngi ñaan mbokk yëpp teewlu débat bi tamit, déglu incha allahu taala, ku ne indi ay layam incha allahu taala. Man nag dama ko jàppee incha allahu taala loolu lu dagan la, lu dagan la. Waaw, tukki ngir ziyaar ab bàmmeel, naam, lu dagan la incha allah. Si foofu laa féete incha allah.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kon boog mbokk yi, débat bi mu ngi commencé incha allah. Ku nekk dugg na ba présenté wu. Léegi ginnaaw mbokk bi Abu Salman moo njëkkoon a dugg, ñu ngi koy bàyyi rek mu duggaat tàmbale incha allah. Ñu tàmbalee ci moom, su pa mu def ci ñaari audio yoo xam du egg benn bu nekk du ëpp 2 minutes, mu bàyyi beneen mbokk bi tontu incha allah. Ñu jàppee ko noonu incha allah fii ak 2 heures de temps incha allah.
Ok, alhamdulilah. Kon mbokk yi rek incha allah man fi may commencé rek, kon defe naa masala bi masala la bu am solo. Man damay gën a yittewoo encore masala bi leer ci bopp ñi may déglu, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen. Ba ci looloo tax danaa leen bàyyiloo xel benn mbir, mooy ne ziyaare ji bàmmeel dafa am ay cas. Maanaam mën nañ ne ñetti cas la, ñetti cas la. Cas bi ci jëkk moom mooy mu dem ziyaare ji bàmmeel te du ko jaral mu tukki. Maanaam yow ki dëkk Touba wala mu dëkk Njaareem wala mu dëkk Dakar, fa la dëkk, ajjuma jot wala bis bu mu ko soobee mu dem ca bàmmeel ya, dem ziyaare ji ña nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk. Cas boobu amul benn problème, cas boobu kenn wuutewu ci encore, bal sax lu ñu sunnaal la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ne: kuntu nahaytukum an ziyaarati alqubur fa zuruha fa innaha tudakkiru al axirata. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ne man maa leen tere woon ngeen ziyaare ji ay bàmmeel, waaye fi mu toll nii man ngeen koo ziyaare ji, man ngeen koo ziyaare ji, ndax ziyaare ji ay bàmmeel kat day fàttali nit ki alaaxira. Kon kooku moom mooy kaa bi jëkk, nga ziyaare ji bàmmeel ci sa dëkk bi nga dëkk, loolu dara nekku ci. Bala boroom xam-xam yépp a dëppoo, ijmaa la ci boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo, ànd ak seeni wuute, ànd ak seeni kuréel, ñoom ñëpp a dëppoo ci ne loolu mën naa ne, ba loolu sax sunna la, ndax nga tooyal sa xol mën a fàttaliku li nga xam ne moom mooy alaaxira. Beneen kaa bi, kaa boobu nag donte day aju ci xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaasatan ci xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ki dem ziyaara ji xabru boobee, tukki nag, jóge Sénégal dagg bee tukki, waaye ba muy tukki ziyaara ji xabru ba yóbbuwu ko, waaye daf ne ah man de maa ngi umra ji mathalan, su ma umra jee bi mu umra ba pare mu ne ah man kat maa ngi dem ziyaara ji Madina. Lu ma fa yóbbu nag ñaari mbir la, ñaari mbir yi moom fa yóbbu mooy ma ziyaara ji jàkka yonent ba alayhi salaatu wassalaam, ndax it moom moo ñu santoon waaye xiirtal ñu ci ñu ziyaara ji ab jàkkaam julli fa. Kon damay dem ngir ziyaara ji jàkkaam, waaye damay dem ngir ziyaara ji xabroom. Nga xam ne ñaari mbir yooyu moo ko yóbbu. Kookaat dara nekku ca, ndax it xel mënta nangu wala xel mënta imaginer ab jullit di ziyaara ji Madina, waaye di ziyaara ji jàkka yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dem ba jóge fa te ziyaara jiwul xabru boobee. Loolu kon dara nekku ci. Ñetteelu kaa bi mooy nga takk say bagage tukki ngir ziyaara ji ab bàmmeel, leneen yóbbuwu la, moo xam bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala bàmmeelu waaju baax, moo xam ab wàlliyu la wala nit ku baax la. Kon tey ki daggee Sénégal billet dem Arabie Saoudite uniquement ngir lan? Bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dong ko tax a jóg, nga xam ne bu dutoon loolu dem, loolee dañ naan ko loolu araam la, loolu daganut, laa yajuuz. Daañ ñëw nag ci tegtal yi insha allah. Naka noonu bu dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga tukki, moo xam foo mën a jógee ci dëkk dem ca beneen dëkk tukki ngir ziyaara ji bàmmeelu kafane, Loolu daganut, lu araam la ci islam, waaye biddaa la.
Salaamaaleykum Oustaz Oumar Ka, mën ngaa dugg tontu, mën ngaa dugg tontu.
Ngi laa pare déglu incha allah. Kon nag dégg naa dafa laaj nag ma déglu son bi ba pare ma soog a dugg incha allah. Waaw, macha allah. Kon nag moom ci li mu wax rek incha allahu taala ci laay indi man it incha allahu samay adilla. Mu ni dafa am ñetti kaa, ñetti kaa. Naam, balaa may ñëw si sama laaj ci ñetti kaa yooyu, benn xam naa duma juuy ak moom. Ziyaara qabru mooy ziyaare ji qabru yi sunna la, maanaam ziyaare ji qabru sunna la, ndax sax na ci sunna. Xam naa foofu moom duñu même boo gudduwul foofu incha allah, foofu duñu juuyoo incha allah, ndax Aïcha ngi wax ni kullama kaana laylatuha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju min axiri lleyli ila albaqi fa yaqulu ila axiri alxadis. Bis bu ma aaye man Aïcha, bis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fanaan ci mam, day toog ba xaaja guddi mu génn dem ci bàmmeel yi ngir ziyaara. Am na tamit foo xam ni Aïcha wax na ni jàngal na ma su may ziyaare xabru nan lay def. Kon def ko jàngal bu muy ziyaare, kon bu muy dem jàngal na ko boo ñëwee nga wax al assalaamu ala ahli diyaari min al mu'min yarhamullah almustaqi ila axiri al xadis. Moo tax ma bañ a guddal foofu. Jàngal na tamit saxaaba yi tamit bu ngeen demee di ziyaare ji, bu ngeen duggee na ngeen wax nangam. Jàngal ne nu ñu ziyaare. Kon xam naa foofu man ak moom duñu juuyoo, ndax boroom xam-xam yu bare bu ñu leen laagee, ku mel ni sax benn baas rahimahullah ci fatawaam buñ ko laajee ziyaara qabru yi dafa ni az ziyaaratu shar'iyatu sunnatun lima fiha min at-tadhkir bil axira wa bil mawti. Waaye léegi bu ma ñëwee si ñetti kaa yu ma wax, ñetti kaa yi kan moo ko xaaj? Boobu mooy sama benn question bu njëkk. Ñetti kaa yi kan moo ko xaaj? Kan moo xaaj ñetti kaa yi? Si beneen bi tamit mooy ziyaara qabru, fekke yaa ngi ziyaara ji masjid bi, maanaam Madina ngay ziyaara qabru, ziyaara ji qabru bi, fekk du loolu moo la tax a jóg. Yow ziyaare jàkka ji moo la tax nga ziyaare ji qabru bi. Loolu tamit sama laaj ci loolu mooy ndax loolu dañ kaa sunnal, mooy bis boo ziyaare masjid bi rek fokk nga ziyaare qabru bi. Loolu bugg naa mu indi si ay leer. Après ma laaj ko beneen laaj, mooy ci ziyaare qabru tukki ngir xaraam, loolu tamit ana tegtalam? Maanaam nga tukki ngir dara, nga dem bi misaal tey ci Madina, fekk dara yóbbu la, du masjid bi du dara, xabur bi moo la yóbbu, ana tegtalam? Dafa xaraam, ana tegtalam? Maanaam loolu incha allah balaa may ñëw man tamit si sama adilla incha allah.
Waaw kay, jërëjëf mbokk mi Mamar, defe naa wala Omar Kane, ci sa question yi. Pour ma tontu la question bi ci jëkk, da nga ne ana kan moo xaaj ñetti kaay yi, maam ziyaare ji xabru te tukki fekku la ca, ak nga ziyaare ji xabru yonent bi alayhi salaatu salaam xaasatan, fekk ba ngay ziyaare ji xabru yonent bi alayhi salaatu salaam da nga am yéeney ziyaare ji jàkkaam, naka noonu ziyaare ji wala xabroom. Kooku mooy ñaareelu kaa bi. Beneen kaa bi nga ziyaare ji beneen bàmmeel, moo xam bu yonent bi la wala bu keneen, waaye mu jaral la tukki ndax nekkul sa dëkk, waaye dangaa tukki ngir mën koo ziyaare ji. Mu ne léegi loolu ku lu ciy dalil? Defe naa ne moom su jàngee usulul fiq am na benn moyen, benn allié bu ñuy tuddee al istiqra. Istiqra mooy lan? Mooy mbir ñëw nga istiqra, mooy nga tatabu nusuusu sharia, mooy nga topp texte yi rot ci sharia yépp, daal di xasra xaalaat yi. Waaw, daal di xasra xaalaat yi. Bu ko defee léegi istiqra boobee, su fekkente ne muy topp googee, su fekkee ne topp gu dajale la kapp, gu daj kapp la, bu ko defee léegi lépp lu ci génn rek dañ ne la loolee dalil la, maanaam loolee aw lay la. Aw lay la wow sharia nangu na ko, encore aw lay la wow aada nangu na ko, encore aw lay la woo xamante ne si ne xel nangu na ko. Bu ko defee léegi kon suñuy ictimaade ci istiqra, da ngay gis ne xaalaatu ziyaaratil qubur mooy kaa yi am pour nga ziyaare ji bàmmeel génnul ñetti kaa yi, amul bu ko ñeenteel, mais ñetti kaa yi rek la. Waaw, su fekkee ne moom dafa am bu ci manqué, na ko dolli. Su fekkente ne dafa am bu ci ëppee, na wax nu mu ëppee. Yaa ngi dégg? Kon istiqra bi istiqra un saxiix, maanaam istiqra la bu wér bu amul benn problème. Comme ni ma ko waxee, nga ziyaare ji bàmmeel mu jaral la tukki ndax nekkul ci sa dëkk, nga ziyaare ji bàmmeel fekk ci sa dëkk la, kooku doo tukki, da ngay dem ca ba armée nga ñëwaat. Bu dee xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaasatan, ndax moom moo nekk Madina, wala xabru masalan waa Baqiya, Nga ne léegi man kat damaa bëgg ziyaare ji jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ziyaare ji waale xabroom, ziyaare ji waale xabru Baqiya ak Uhud, maam gaa yu baax yooyee. Bu ko defee ñetti kaa yooyu kese la, moom amaatul beneen kaa, amaatul beneen kaa. Léegi su amaatee beneen kaa moom na ko indi. Pour ma tontuwaat ci deuxième question, su ma juumut, mooy def na ma nee nga yow, waaw, def na ma su fekkente ni ki dafa ziyaare ji jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ziyaare ji waale xabroom, est-ce que foofu dafa war ci waa ji mu ziyaare ji xabru bu wala déet? Pour ma tontu ko, dama naan ko ziyaare ji bàmmeel kooku du nekk farata benn yoon, du nekk farata benn yoon. Ziyaare ji bàmmeel lu mu sori sori du paase nekk sunna, waaw, du nekk farata benn yoon. Bu ko defee kon yow mi dem ziyaare ji madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ziyaare ji li nga xam ne moom mooy jàkkaam, xataa ziyaare ji jàkka jooju sax du farata. Tey bu la neex mën nga aji Màkk ba pare ñibbi sa dëkk, doo dem Madina te sa aj day baax, dara doo la ca fekkit nag. Bu ko defee léegi yow mi ziyaare ji Madina, danañ sunnaal ci yow, danañ sunnaal ci yow nga dem nga ziyaare ji ba jàkka yonent bi, bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ziyaare ji ñi nga xam ne ñoom ñooy ña faatu Uhud, naka noonu ziyaare ji waa Baqiya. Loolu sunna la, mais du farata. Troisième question am, daf ma laajal ne ma da nga ne tukki ngir ziyaare ji xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaasatan, wala xabru keneen ku mën a doon, loolee da nga ne yow lu araam la, da nga ne biddaa la, lu ciy sa tegtal? Pour ma tontu ko ci loolu, sama tegtal day lii la, moom mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant nañu ñu ziyaare ji bàmmeel, d'accord. Mu wax ñu ne kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur, comme xadis bi nekk ci Buxaari ak Muslim. Ah, man kat maa leen tere woon ngeen ziyaare ji ay bàmmeel, ah, fa zuruha, waaye dem leen ngeen ziyaare ji ko, ndax kat fa innaha tudakkiru al axira, ndax kat day fàttali al axira. Yonent boobee wax loolee moo waxat ci beneen xadis ne laa tushaddu rixaal, maanaam kenn du takk saw fas wala nga taal sa oto def ci essence, ah, nara tukki. Laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid, masjid al haram wa masjidi hada wa masjid al aqsa. Ba tey xadis mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na daganut, damaa tere kenn ci yéen tukki lu dut xanaa mu tukki ngir ziyaara ji masjidul haram bi nekk Màkka, wala mu ziyaara ji sama jàkka ji di masjidul nabawi bi nekk Madina, wala mu ziyaara ji masjid ba nekk Baytul Maqdis. Yàlla na ko Yàlla xeet li génnee ko ci loxo yahud yi. Mu ne loolu rek moom moo dagan, mais beneen bu dul loolu daganut. Comme que léegi yonent bi alayhi salaatu salaam tere nañu ñu tukki ziyaara ji benn jàkka lu dul jàkka yooyee, te ulama yi foofu dañ ne da ciy dugg, du ne rek jàkka la, mais dañ ne bépp tukki booy tukki, ah, te ak jaamu Yàlla tax, tukki booboo du dagan. Xanaa tukki booba nekk jubluwaay ba di ziyaare ji ñetti jàkka yooyee, wala nga aji ji, wala nga umra ji kese. Maam li tegtal ñëw ne mën ngaa tukki defi ko, mais lu dul loolu du dagan ci yow nga tukki ngir def loolee. Waaw, loolu moo ci sun dalil. Ba tey bokkaan na ci dalil yi mooy ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisuñ ko benn yoon mu tukki ngir ziyaare ji bàmmeel. Waaw, gisuñ ko mu tukki ji ngir ziyaare ji ab bàmmeel, déedéet, loolu mosul am. Xanaa bi mu nekkee Madina daana dem ci bàmmeelu waa Baqiya comme ni ko mbokk mi waxee, te loolu du woon tukki. Naka noonu daana ziyaare ji fi nga xam ne moom mooy shuhada Uhud, daana fa dem, daana dem ci barab yëpp, daana fa dem di ziyaare ji, mais mosul tukki dëkk ak dëkk ngir ziyaare ji ab bàmmeel, loolu mosul am. Te yonent bi alayhi salaatu salaam kat moom moo wax ci xadisu Sayda Aïcha: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Képp ku jëfe mbir te mbir moom ngay jëfe nekkul ci sunu sunna, dañ koy delloo, maanaam duñ doo ci am ab yool. Mu waxaat ci beneen xadis ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp ku def, képp ku créé ci diina ji lu ci bokkut, loolu bokku ci, maanaam newu ci, ndax newul ci alxuraan, newul ci sunna, diglewu ma ko, nga def loolee, ah, bu boobaa dañ la koy delloo, doo ci am yool, bal sax daanu borom bi subhanahu wa taala nga ci jële. Te nag loolu di tukki ngir ziyaare ji bàmmeel, dama ne yonent bi sansam diglewu ko, bal dafa tere, daf koo tere, defu ko, ab saxaabe defu ko. Kon tegtal bi ñu am ci ne dafa xaraam bi daala mooy loolu, mooy tegtal rootul bu ñu koy sant, tegtal rootul bu ñu koy sant. Dama ne même sax bu tegtal amutoon, même bu tegtal amutoon bu ñu koy tere, danañu doy sëkk rek ñu xam ne bi daala mooy ne Ñàkk a root gu mu ñàkk a root ab dalil buy tegtale dañ ko war a def. Waaw, kon loolu defe naa mbokk mooy sama tontu ci sa question yooyu nga xamante ne si ne laaj nga ma ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abou Salman, ñu ngi lay ñaan ngay gàttal audio yi, def ko ñaar rek, nga bàyyi mbokk bi Omar Ka mu tontu, comme ça temps bi du gaaw a dem incha Allah, parce que audio yi nañ koy def, nañ koy gàttal 2 minutes rek, ñaari audio, bàyyi keneen ki tontu incha Allah. Jazakumullah xeera.
Mbokk mi jaaraama, macha Allah, alhamdulillah. Waaw, kon comme que yaa ngi wàcc ginnaaw bi ñu bu ma dépp ak yow ziyaare ji bàmmeel moom sunna la. Waaw, ziyaare bi moom sunna la incha Allah. Kon yaakaar na déppoo nañu foofu. Ñi si def ay boo demee si Buxaari di nga fa gis baabu ziyaaratil qubuuri, boo demee Abi Daawud di nga gis baabu ziyaaratil qubuuri. Foo dem ci sunna yi wala ñu si bare ñu mel ni Tirmisi di nga gis maanaam baabu ziyaaratil qubuuri wala maa yaqul rajul ida daxala al maqaabir. Kon ziyaara bi déppoo nañu ni sunna la. Léegi nag nga ni lu koy tere nit ki fas dem ngir ziyaare ji. Wax nga ci nga ni sallallahu alayhi wa sallam musul tukki, dafa doon ziyaara Baqia. Loolu moom yaakaar naa benn xadis dina ko dakk, mooy Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wala jóg na dem ba fu ñuy wax Quba. Yaakaar naa comme que yow yaa ngi Arabie Saoudite, xam nga fu nekk Quba. Dem na ba Quba ziyaare ji yaayam, ba mu koy feeñal mu ni: istadantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'zan li, wastadantuhu fi an azura qabraha fa azina li, fa zuuru alqubura fa innaha tudakkirukum al axira. Mu ni man kon fan la jóge woon sallallahu alayhi wa sallam? Moom fan la jóge woon bay ziyaare ji yaayam, ba muy wax naan, muy wax sahaaba yi: man de digale naa sama Yàlla, maanaam sàkku naa si moom mu digal ma ma dem maanaam ziyaar ji sama yaay, mu nangul ma, waaye sàkku naa ci moom pour ma istigfaar sama yaay, mu ni déedéet, loolu moom falam yuzan lii. Kon moom fan la jógoon ba dem ba foofu? Kon nag dañuy dëggal ni jóg si béréb dem si béréb ngir ziyaara ji, loolu sax la incha Allahu taala. Yow bëgg naa nga wax si loo wax si loolu, fan la jóge woon ak fan, balaa ma ñëw si xadis bi nga indi laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk bi Omar, Oustaz Omar Ka, mën ngaa tontu soo dégloo audio yi, mën ngaa tontu. Mbokk mi ne dafay julli ji nii incha Allah. Léegi su jullee ba pare, après ñu xaar ko mu ñëwaat incha Allah. Léegi mën nga def.
Beneen bi ko li nga wax, maanaam bu ñu delloo ci istiqra, kon bu ñu delloo ci istiqra, man dama gis ni ziyaaratul qubuuri, maanaam ziyaaratu annabi sallallahu alayhi wa sallam ci qabroom, loolu ijmaa la ci maanaam surtout ma si mazhab bi ma nekk, mooy fi ma nekk, maanaam fi ma nekk muqallid si mazhab bi, maanaam ijmaa la, boroom xam-xam yu bare wax nañ ko. Ziyaaratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, foo gis ñuy jàng, maanaam surtout ma maanaam fi may wax, maanaam ci mazhab Malik, nga xam ni man muqallid laa si mazhab bi, ñoom ijmaa lañ ko jàppee. Ñer ñu bare feeñal nañu ijmaa bi. Boo pare aj moo ñoom fu ñuy juuyoo mooy ndax waajiba la wala mustahaba la, waaye ñoom dañu dëppoo ni ziyaaratu nabi sallallahu alayhi wasallam ngir ziyaare ko kese, fekke sax du masjid bi, loolu moom dañu dëppoo loolu lu dagan la, loolu sax dañu dëppoo sunna la, maanaam loolu sunna la. Kon nag loo wax ci loolu balaa may ñëw si xadis boobu incha Allah. Ci xadis bi nga wax ni laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid, loolu bëggoon bugg naa nga seetaat ko bu baax. Dama bëgg nga def istimbaat si xadis bi bu baax, ndax xadis bi day wax ci maanaam ziyaara qabru ji yonente yi wala ñu baax ñi, ndax foofu istidlaal boobu daal istidlaal fasid la laa gis, maanaam istidlaal mardud, kalaam faariq laa gis foofu, ndax sallallahu alayhi wa sallam mu ngi feeñal ngeneeli ñetti jàkk, maanaam ñetti jàkk yi lay feeñal seeni ngeneel, mooy masjidi hada wa masjidul haram wal masjidul aqsa. Kon loolu lay feeñal foofu, ndax dafa ni laa tushaddu rihaalu, laa tushaddu, nañ ko jàngaat bu baax rek, laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Kenn warul takk, maanaam kenn warul tukki, buñ ko gàttalee laa tushaddu rihaalu, maanaam kenn warul fas tukki illa ila thalathati masajid. Jëm fan nag? Fas tukki jëm fan? Waaw, jëm maanaam si masajid yi, ndax mustasna minhu bi dañ ko xadaf. Laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid.
Kon bu dee yow da ngay taqdir mustasna minhu bi, maanaam da nga koy taqdir qabru la, wax bi day nekk wax bu yàqu, ndax laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati qabr aw illa ila thalathati masajid. Kon moom kaana yubayinu lil ummati anna ma ada hadihi almasajid althalatha mutasaawin fi lfadli fala faidata fii fi taabi fi zihabi ilayhi. Kon sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon feeñal ni lu dul ñetti jàkk yii amul faayida ngay fas, maanaam say ngay war say, maanaam ngay fas pour dem foofu. Loolu la doon feeñal maanaam ci xadis bi. Kon xadis bi jël ko maanaam firee ko ziyaara ji qabru yi day nekk maanaam ngir nga bal ma si wax bi, day nekk dóoral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxul si ay ziyaara. Xadis bi maanaam du tegtal si ziyaara, xadis bi tegtal la ci masajid salaasa yi, ndax am na feneen fu muy wax benn julli ci sama jàkka ji day tolloog alfu, maanaam ujunar la ñu koy waxee, maanaam alfu julli ci masajid yépp lu dul ni masjidul haram al masjidul aqsa. Kon nag xadis boobu du tegtal ci ni kenn warul tukki ngir ziyaara. Xadis boobu maanaam du tegtal, maanaam du foofu mooy palaasam, dafa nekk dafa bokk ci maandu booy teg xadis nga teg ko maanaam ci palaasam. Loolu moo laa gën a gis nga dellu ci xadis boobu bu baax incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk bi incha allah, mbokk bi di Abou Salman dafa dem julli ji, nañu xaar 10 minutes rek incha allah ñu eggale débat bi. Ñu ñaan mbokk yi ñi xaar, ñi bañ a dugg, xaar incha allah mu dellu si comme ça mën a tontu laaj yi. Baax na, jazakumullah xayra.
Bu ñëwee rek ne na ñëw ci man ànd naa ak moom ci istiqra bi mu wax ci ulama yi, waaye fa ma àndul ak moom mooy mu ni yonent sallallahu alayhi wa sallam musul tukki ngir ziyaare, te ñu gis ni sallallahu alayhi wa sallam dem na ziyaare ci yaayam ci foofu fu ñuy wax Abwa. Ñaareel bi mooy xadis bi mu indi ci laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Ma gis ni xadis boobu waxul ci ziyaara, déedéet, xadis boobu day wax ci masajid yi comme ni ko ulama yi feeñalee. Ñëpp ñu sara xadis bi sax feeñal nañu loolu. Beneen bi tamit mu ni ñetteel bi mu ni même sax bu amuloon tegtal li annahu bidaa la. Kon loolu tamit day dàkk waxam bi mu njëkk wax bu ñu demee si istiqra, te parce que ñun bu ñu demee si istiqra dañu gis ni ulama yi dëppoo ni maanaam ziyaara min afdali al amali wa ajalli al qarabati al musilati ila zil jalali wa anna mashruiyati mahallu ijmain bila niza, comme ni ko Ibnu Hajar al Asqalaani inde si maanaam Fathul Baari. Kon ñett yi laa bëgguma ñëw si, ndax foofu rek mooy tomb bi yaakaar naa incha allah balaa muy ñëwaat incha allah.
Ok, jërëjëf mbokk mi Omar pour tontu sa question. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi nekkoon Madina, moom Madina rek bi muy ziyaare ji xabru yaayam mi ngi jógee Madina dem Baqiya. Waaye li ma la bëgg bàyyiloo xel, ñun ñi ngi wax ci safar, te safar defe naa su fekkente ne jàng kutubu fiq yi, ulama yi dañoo wuute ci taxdid bi, ana naka la ñuy waxee ne lii safar la, maanaam lan mooy li ñuy peesee ne lii safar la wala du safar. Am na ulama yi ñu ne li ñuy peesee ne lii safar la ak lii du safar dañ koy xool ci kilomètres yi. Dañ koy xool ci kilomètres yi. Ñooñu bi ñu waxee kilomètres yi wuute bu bëree bëree ci am. Am na ñu wax ay kilomètres yooyu presque dëppoo ci benn numéro wala boog ci benn kilométrage amut. Nga xamee kon masala li ci gën a lëng moom mooy ne pour ñu xam ne lii safar la, lii tukki la ak lii du tukki, mu ne loolee dañ koy delloo ci urf. Loolee dañ koy delloo ci urf, dañ koy delloo ci li nga xam ne moom mooy aada ak cosaan waa dëkk ba. D'accord, léegi suñu dëppoo ci muhaddid boobee, maanaam ci principe boobee, mooy lan moo ñuy wax ne lii tukki la ak lii du tukki. Léegi suñu demee ci li nga xam ne moom mooy li gën a lëng, te man loolu laa gëm ne moo gën a lëng, mooy ne tukki li koy xamle ne lii tukki la ak lii du tukki, li koy xamle moom mooy aada ak cosaan. Gis nga fii ci Madina, même ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ku jóge Madina dem fële nga xam ne moom moo di Quba, daawuñ la jàppe ab tukkikat. Non, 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 daawuñ la jàppe ab tukkikat. Mais dañu considéré woon Quba ak Madina comme benn gox la rek, benn dëkk la, mais xëy na dëkkuwaay taqaloowut, dëkkuwaay taqaloowut. Lii tegtal ci loolu moom mooy ne beneen xadis boobu mi ngi ci Tirmidi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: man tatahara fi baytihi, maanaam képp ku laab ci këram ba set, thumma dhahaba ila masjidi Quba, nga dem masjidi Quba, Fa salla fii, nga julli fa, kaanat ka ajri umra, maanaam loolee day tolloog yoolu ka umra ji. D'accord nañ ci loolu wala d'accord nañ ci loolu? Te defe naa ñun ñëpp d'accord nañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam, mbokk mi defe naa dëppoo na ak man ne yonent bi alayhi salaatu salaam xadis bi aayewu ci tukki def lu nekk, mais dafay aaye rek ñu tukki dem ci yeneen jàkk yu dul ñetti jàkk yi. Maam su fekkente ne moom gis nam boobu la am, kon da ngay gis ne maam ñun ñu déplacé wu dem ci masjidu Quba sax, kon loolu day nekk lu ñu tere. Mais li ma bëgg wax foofu rek moom mooy lan? Moom mooy ne masjidu Quba, maam ki jógee Madina dem Quba wala nga jógoon Madina dem Banu Salima, jamono jooju ñoom loolu daawuñu ko jàppe tukki ci urfu googu, mais ay koñ la woon yooyu dañ fa daan dox di fa dem, dañ daan dox di dem, dañ daan dox di dikk. Waaw, moo tax loolu du tegtal. Maam loolu nga bëgg a sukkandiku ne yonent bi alayhi salaatu salaam dem na ziyaara ji xabru yaayam ca Baqiya, loolu du tegtal, ndax loolu du woon tukki ci urfu ba. Sa beneen question bi, donte maa ngi lay bàyyiloo xel nag, yow rek yaay laaj soo ba tey, yow rek yaay laaj may tontu, te may damaa am àq pour laaj la encore, dégg nga? Kon léegi bu ma sañoon léegi yow laaj yi taxawlu ci man, après samay question mooy ñëw, donte yi nga laaj yëpp dinaa la ci tontu. Léegi pour ma la tontu la ci sa question bi mooy yow nee nga loolu ijmaa la. D'accord, man liir naa ci Ashifa bu Qaadi Iyaad, moom xikaaya na ijmaa ci ne ziyaara ji xabru yonent bi alayhi salaatu salaam xaasatan ijmaa la. Kon ijmaa bi foofa la ne intabe. Te ñun nag suñu débat dafa gën a yaatu loolu. Man xam naa ne ziyaara ji bàmmeel yonent bi alayhi salaatu salaam kese am na wuute bu bëree bëri bu ci am ci diggante borom xam-xam, xam naa loolu, donte man lëngaluma seeni wax ñoom, mais it baal xel ne ijmaa boobee ñu xikaaya, maam shaddu rixal, maam tukki ngir ziyaara ji ab bàmmeel, booyaluñ ko. Mais Qaadi Iyaad ak ñeneen ñu bare bari, seeni tur mi ngi ni ma jàkkaar lool, ñoom ñu ngi ko xikaaya, maam ñu ngi ko nettali ci bu fekkente ne dangaa tukki ngir ziyaara ji bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu salaam képp. Loolu mbir la. Beneen mbir bi moo ñoom seen ijmaa boobu ñu xikaaya, ijmaa bi dafa am problème. Xam nga ijmaa du ne tey ijmaa bu ñu xikaaya rek ijmaa ba wér na. Moo tax imam Ahmad daan wax naan, comme ni ko Abdullah di nettalee ci masaila mi ngi naan, moom imam Ahmad mi ngi naan: man iddaa al ijmaa fa huwa kaadib. Maam képp ku woote woo ak ijmaa na ko wóor ne moom waxul lu am. Walakin yaqul, waaye na ne laa na'lamu naasa xtalafu, waaye man kat li ma xam moom mooy masala bi daal xawma ko ci wuute, aw lam yablugh na, wala boog nga ne su fekkente ne wuute nañ ci wuute googee de man jotuma. Kon daal li gën a not ci man mooy ne masala bi dañ cee ijmaa. Lii xëtt ijmaa bi, lii wane ne masala bi ijmaa amu ci, moom mooy ne imam Malik ci boppam, imam Malik mi nga xam ne yow nee nga masala bi ijmaa la ci madhab Malik, dama ne imam Malik mi nga xam ne moom mooy borom madhab bi, tuxal nañ ci moom ay wax yu muy aayee nit ziyaara ji bàmmeel. Bokk na ca wax yooyee Ibnul Qasim nee na: wa kaana Malikun yakrahu an yaqula arrajulu tawaafu ziyaara. Qaala wa qaala Malikun wa naasun yaquluuna zurna qabra nabi saa sallam. Qaala fa kaana Malikun yakrahu hada wa yucadimuhu an yuqaala inna nabiya yuzaar. Ibnul Qasim nee na Malik da daan sib nit ki naan tawaafu ziyaara, maam kàddu gi. Naka noonu Malik da daan sib wax ji gaa yi daan wax naan ah man kat dama ziyaara ji woon xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donte wax jooju affaire boobu noonu xëy na mën naa am tuuti tuuti xëccoo, waaye am na beneen bu ko gën a leer. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya mi ngi nettali, nee na suila Malikun, Malik dañ ko laaj an rajulin, ci benn waay boo xamante ne si ne nadara, dafa nidar an yatiya qabra nabi saa sallam, mu dikke bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Malik ne in kaana araada al qabra fala yati, su fekkente ne bàmmeel ba la nidara dikkee bu mu ko dikkee. Wa in araada al masjid, su fekkee nag jàkka ja la nidar, fal yati, na dikk. Waaw, après Malik daal di istidlaaloo ca xadis ba ne laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ne bu kenn tukki ngir ziyaara ji dara lu dul ñetti jàkka yi. Waaw, kon loolu day nas, maanaam day tasaare ijmaa boobee ñuy jéem a nettali ci masala bi. Kon masala bi amul benn ijmaa.
Ma de dama jëm si audio bi, ma ni du Quba laa laaj, déedéet, maanaam du Quba, du Quba, du Baqiya, déedéet. Yaayam nekkul Quba, nekkul. Yow kam yaakaar naa yow yaa ngi Arabie Saoudite, xanaa xamoo Abwa? Yaay yonent sala salaam mu ngi tëdd Abwa. Ah, bu téere yi juumul, mu ngi tëdd Abwa. Waaw, wa zaara al Mustafa umman bi Abwa, du Baqiya, du Abwa. Kon nag yaa ngi fuuti, yaa ngi wut foofu génn waay. Kon ya sallallahu alayhi wa sallam daal, man jàpp naa ni, ah, ci sama xam-xam bu gàtt, jàpp naa ni jóge na béréb dem ba Abwa.
Fu ñuy wax abwaa mu ziyaara ji yaayam sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ngay indi leneen, incha Allah, seetal li nga génne foofu rek ba pare, incha Allah ñu jàll, incha Allah. Sama sëriñ, yaa ngi doxal ci Malik loo xam ni buñ ko jàngaatee ñu gis ni Malik dafa digal ñu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen i boroom xam-xam yépp, incha Allah. Xoolal wax bi nga wax ci Malik, an yaquula zurtu qabra nabi sallallahu alayhi wa sallam. Malik dafa sib nit ki wax man zur naa qabru bi, déedéet. Moom sibul nit ki maanaam ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu muy dund ak ci bu muy dee. Bu dee loolu la sib, wax bi nan la waroon a tedde? An yazuura annabi sallallahu alayhi wa sallam. Malik dafay tere nit ki wax maa ngi ziyaare xabru bi, déedéet, ni annahu yazuuru man yasmauhu wa yaraah. Te loolu sax Ibnul Qayyim ci boppam feeñal na ko ci kitaabam bu muy tudde ar ruux, ci masala sax bu njëkk lay feeñal ni mu ni al masalatu al ula, lan la ci wax? Wa hal taarufu al amwaatu ziyarata al axyaai wa salaamihim am la? Xoolal lu mu saxal foofu. Mu ni qaala Ibni Abdilbarri sabata an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala ma min muslimin yamurru bi qabri axihi kaana yacrifuhu fi dunya fa yusallimu alayhi illa radda allahu ruuxahu xatta yarudda alayhi salaam. Am na yeneen nas: ma min ahadin yamurru bi qabri axihi almumin kaana yacrifuhu fi dunya fa yusallimu alayhi illa radda allah illa arafahu wa radda. Hadis boobu tamit sax na ci Ibnul Mubarak ak ñeneen i borom xam-xam. Ci mujjaltel wax bi mu ni wasalafu mujmaun ala hada wa qad tawatarat al athaaru anhum bi anna almayita yacrifu ziyarata alxayi wa yastabshiru bi. Mu ni waa salaf yépp dañu déppoo ni kuy ziyaara nit ki, kuy ziyaara maanaam ku dee ki, ki dee ki dafa lay dégg, bu la déggee tamit dafay kontaan ci li ngay ñëw. Moo taxoon Malik mu bañ nit ki di wax zurtu qabra nabi, déedéet, moom da ngay wax zur nan nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit Ibn Hajar feeñal na ko, dellu si Ibn Hajar feeñal na loolu incha Allah ci kitaab bi.
Léegi beneen tontu bi ma la bëgg a tontu ci li nga wax ci xadis bi, dama lay xamal ne xadis bi istidlaalu gi ñu ci istidlaalu mooy xadisu li yoon sam wax ne bu kenn takk say bagage di ziyaara ji lu dul xanaa booy ziyaara ji da nga war a jëm ci ñetti jàkka yi, sama jàkka wala bu masjidul haram ak sama jàkka ak masjidul aqsa. Dama ne dalil boobu lu leer la. Li koy firndeel mooy lii. Xam nga mbokk yi bëri dañuy faral di wax naan ñun dañuy topp alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, maanaam dañ koy topp waaye di dellu ci déggiinu mag ñu baax ña, saxaaba ya ak ñeneen toppoon. Gis nga, dama ne masala bii nii ci la fahmu salaf di leer, maanaam kuy topp dégginu mag ña ak kuy topp dégginu keneen ku dul mag ñooñee. Gis nga xadis bi, dama ne saxaaba yi ñoom ñoo ko jëkk a dégg. Dafa am benn saxaabi buñ naan Abu Basra al-Ghifari, Abu Basra al-Ghifari, wala sax waa Abu Basra al-Ghifari la. Waaw, Abu Basra al-Ghifari dafa am benn bis ki nga xam ne moom mooy Abu Hurayra radiyallahu anhum jamian dafa mas a dajeeg moom. Bi mu dajeeg moom mu ne ko: ah yow Abu Hurayra, foo jóge wala boog fan nga jëm? Fekk Abu Hurayra takk fasam ba jekk. Mu ne ko: fan nga jëm? Mu ne ko: ah man kat damaa jëm Tuur, Tuur maanaam fa Yàlla waxee woon ak Moussa laa jëm. Mu ne ko: soo ma ko teeloon a wax de doo dem, soo ma ko teeloon a wax doo dem, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu kenn tukki di jublu fenn fu dul ngay jublu xanaa ñetti jàkka yi, masjidul haram, masjidul aqsa ak sama jàkka ji. Kon mbokk yi, loolu Abu Basra am na dégg mu am ci xadis bi, muy comme bi ma joxe man, mooy tegtaloo na ci araamal nit ki di tukki jëm ci benn benn barab ngir jaamu ji Yàlla, tegtaloo xadis bi. Kon Abu Basra, Abu Hurayra mi mu ko tegtaloo ci kanam Abu Hurayra d'accord na. Kon jàppal ne ñaari saxaab yi ñu ngi noonu dégg déggin boobu. Naka noonu ki nga xam ne moom mooy Arfaja Ibnu Omar, mi comme ni ko xadis bi Ibnu Abdurazaq solo. Abdurazaq nee na qultu libni Omar, wala boog Arfaja nee na qultu libni Omar inni uridu an atiya Tuur, qaala innama tushaddu rihal ila thalathati masajid. Arfaja nee dama ñëw ci Ibnu Omar ne ko aman kat dama bëggoon a ziyaara ji Tuur. Gis nga comme ni Abu Hurayra defoon moom Arfaja. Ma ñëw di ko laaj Ibnu Omar, Ibnu Omar na ma déedéet, du ko def, ndax kat tukki buñ koy def ci ñetti jàkka dong lañ koy def. Kon amul droit, amoo droit di tukki di jaamu ji Yàlla feneen fu dul ci ñetti jàkka, jàkka ji ca Màkka ak jàkka ji ci Madina ak jàkka ji ca Baytul Maqdis. Kon am na ñeenti saxaab yi mbokk yooyu fahmu boobu la ñu am, ndax Ibnu Omar bi mu tegtaloo ci xadis bi wax ko Arfaja, Arfaja daf cee d'accord. Naka noonu neewoon naa leen léegi imam Malik.
Moom it bi mu araamalee, ndax dafa waxoon ne comme ni ko qaadi, ni ko Seexul Islam Ibnu Taymiya nettalee, Seexul Islam Ibnu Taymiya nee na Malik dañ koo laaj ci waa joo xamante ne dafa nidar ne day dem tukki ca bàmmeelu yonent ba alayhi salaatu salaam. Malik daal ne bu dee xabru ba la bëgg de bu mu dem, waaye su fekkente ne jàkka ja la ca na mun a dem, ndax xam ngeen ne yoon sam nee na képp ku nidar nga topp Yàlla na nga ko topp, waaye ku nidara mooy Yàlla bu ko bul def nidar ga. Moo tax Malik dafa jàppoon ne tukki di ziyaara ji bàmmeelu yonent sam loolu lu araam la, comme que lu araam la kon nidar ci lu araam daganut, boo ko defee bu ko topp. Moo tax mu tegtalu ci hadiis daal ndax yoon sama moo ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Kon mbokk mi li mu ñëw di taq dina ay mustasna mustasna minhu, loolu yëpp kalam faarix, loolu moom mooy kalam faarix, parce que ay texte yu leer du rot, texte yooyu ay saxaaba ak ay ku toll ni imam Malik am ciw déggin ngay ñëw di dugg ci leneen. Te mustasna minhu googu d'accord maxduuf la rek. Yéen maam ñoom ñi ñoom dañu effacé li nga xam ne moom mooy mustasna minhu, ñoom dañ koy taqdir ne mustasna minhu moom mooy almasajid, baynama ñun non ñun dañu jàpp ne mustasna minhu moom mooy bépp taa, maam lépp lu ñuy def pour topp Yàlla loolee mooy mustasna minhu ba. Dañoo tudd jàkka nag comme misaal rek, dañoo tudd jàkka yi comme misaal, waaye doonu ne moom mooy lu ñu jublu, waaye lépp luy ak jaamu Yàlla soo tukkee ngir bëgg koo joxe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Omar Ka, bu fekkee Abu Salman tontu na ci sa laaj yi nga ko laaj, moom tam dafa laa bëggoon laaj ay laaj, incha allah ñu ngi lay ñaan nga déglu mu laaj laaj yi.
Incha allah amul problème, na ma laaj ay laaj yi ma xam, incha allah ma tontu. Waaye balaa man nag yi mu tontu, bëggoon naa nag mu indi loo xam ni fekkee lu may doy la, ndax man fas naa yéene su mu indee, su indi lu ma day ma jàpp ci incha allah. Comme fu mu jàpp foofu si laa tushaddu rihaalu boobu, man leeral naa ni xadis boobu waxul ci ziyaare qabru. Xadis boobu ñëpp xam nañu ni xadis bi day wax comme ni ko ulama yi feeñale, day wax ci ñetti palaas yooyu, ndax jóg si béréb ngir béréb bi ak jóg ci béréb ngir fekki ji ki nekk ci béréb bi du benn. Ñetti béréb yi ñoo am ngeneel si jàkk yépp, ñetti jàkk yi kese ñoo si am ngeneel. Lu muy wax foofu maanaam Abu Basar al Ghaffar dafa am déggin bu mu am, loolu tamit lu dàkku la. Lu tax? Ndax moom lu mu ko firee mu ni laa tushaddu rihaalu, comme moom ila makaanin, ila ayi makaanin, moom la xasaf foofu yaakaar naa laa tushaddu rihaalu ila ayi makaanin illa ila thalathati masajid. Kon loolu day nekk lu dàkku, ndax nit ñaa ngi tukki di wuti di wuti xam-xam, moom ak ñeneen ak ñeneen ñëpp. Gis naa ni daal lan moo ko lëntal mooy xamul ni ku muy ziyaara salaf ñëpp, comme ni ka Ibnul Qayyim feeñale, salaf dañu déppoo ni ki ngay ziyaara danga koy ziyaara mu lay dégg, nga koy mu lay maanaam boo waxee nga nuyu ko dalay dégg, te tamit dalay xam, comme ni ko yéen sallallahu alayhi wasallam feeñal ci ay ahadis, comme ni ma ko waxee, ma min muslimin yamurru bi qabri axihi al muslim aw ma min ahadin yamurru bi qabri axihi al mumini kaana yaarifu fi dunya fa sallamu illa arafahu wa radda alayhi. Hadis bu wér la. Bépp boo ñëwee ci xabru ngay ziyaara boroom xabru bi, danga koy maanaam nuyu, maanaam danga koy ñaanal mu dëggal tamit moom tamit mu ñaanal la. Boobu njëriñ nag bu am ci boobu ziyaara, ana tegtal bu koy tere? Ndax Ibnul Qayyim nee na wasalafu mujmaun ala hada wa qad tawatarat al athaaru bi anna al mayita yaarifu ziyaarata al xayi wa yastabshiru bi. Maan ku dee maanaam day dégg ki koy ziyaara te tamit day kontaan ci loolu. Moo tax nag ñi koy tere gis naa ni daal ñoom xabru bi lañu gis. Ñii ziyaara moom ñoom ki nekk ci xabru bi lañu gis, moom la ñu seet si, moom la ñuy ziyaara, moom la ñuy maanaam moom moo leen tax a jóg. Ndax bu dundoon mu tax laa jóg nga ñëw ziyaare ko, bu deewee tamit du tere am na njëriñ boo xam ni daf koy am ci yow nga am ko ci moom, moo tax ngay dem di ziyaare. Comme que gisuñu benn nas bu ko tere lu dul nas bi laa tushaddu rihaal bi, te bii wax nañu ni bii bu dàkku la, bii maanaam fii nekkul palaasam. Kon nag day nekk lu daggu ci sama gisin. Xanaa mu indi ci maanaam tegtal bu gën bi leer, fekk xadis bu leer boo xam ni da koy wax mu leer. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn di dem ci xabru maanaam mu dakk ko divertissement, fekkee maanaam du xadis boobu laa tushaddu rihaalu. Kon boobu dama gis daal boobu istidlaal saaqit la daal, man loolu laa ci gis, ngeen baal ma incha allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu. Léegi mbokk mi, comme que sooba tey moom mooy laaj, léegi may dama ko bëggoon a laaj, xam nga léegi moom daf ne Dem ziyaara ji bàmmeel yi dara newu ci, moom dafay gis ne lu dagan la. Waaw, man dama koy laaj loolu lu ciy tegtal, lu ciy tegtalu, parce que islam kuy jëfe mbir ci islam da nga war a andi dalil, da nga war a andi ay tegtal yu koy santaane. Yaa ngi dégg? Léegi luy dalil ci loolu ci ne ziyaara ji xabru, tukki ngir ziyaara ji xabru dafa dagan? Loolu mooy sama question. Ak asalaamaaleykum, li ma bëggoon wax rek ci lu jëm ci waxu Malik ji, mbokk, dama foog ne waxu Malik ji lu leer la, maam jërul tawil, maam jërul tawil, wax ju leer naññ naññ la. Waaw, wax ji mi ngi nii, ñaari riwaaye moo jógee ci Malik. Gis nga benn bi nga xam ne moom moo gën a leer, Qaadi Ismail moo ko tudd ci mabsuutam bi, nee na suila Malikun, Malik dañ ko laaj an rajulin, ci waajoo xam ne maam nadar, dafa nidar ci ne na ziyaara ji xabru yonent bi sallam. Malik daal ne bu fekkee dafa nidar ne ziyaara ji xabru yonent bi sallam bu mu dem. Lu tax? Ndax Malik xam na ne tukki ngir ziyaara ji bàmmeel loolu mooy Yàlla la, te dañ ne nidar su fekkee ne nidar gi ak mooy Yàlla la bu ko def, su fekkee nidar gi ak topp Yàlla la def ko. Yaa ngi dégg? Moo tax Malik ne bu dee dafa nidar ne nag ziyaara ji xabru yonent sallam bu mu dem, waaye wa in arada al masjid, su fekkente ne jàkka ja la nidar a dem, fal yati, na dem. Lu tax? Xam na ne ziyaara jàkka yonent sallam sunna la. Après Malik lu mu def? Malik dafa tegtalu ci xadis bi ñu tegtalu. Malik daal ne ndax yoon sama moo ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid.
Dalil bi mooy ijmaa bi nga wax, nga jéemoon kaa xotti te mënul xotteeku, jéemoon nga kaa xotti mu ngir lu ñu toxal ci Ibnul Qayyim, nee na Malik dafa maanaam sib na ni ñu wax zurtu qabra nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax bu wér la, waaye nag Malik dafa gisoon ni ki ngay ziyaar, ndax bu dee woon wax bi mu nga istimbaar si wax bi, nga am darajatu nazar wal istidlal si wax bi ti maanaam si wax bi tigi digi, maanaam si wax bi da nga gis Malik sibul ñu ziyaare ko, wax bi la sib, maanaam maa ngi ziyaare xabru, loolu la sib. Kon tegtal bi mooy ijmaa boo xam ni gis nga ko, yaakaar naa gis nga ijmaa bi comme ni ko boroomi xam-xam yi toxalee, ijmaa la. Waaw, moom mooy tegtal, ijmaa la, lu dagal la, ndax ijmaa la surtout si mazhab bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk, yaa ngi talbis, yaa ngi talbis, baal ma ci kàddu gi, yaa ngi talbis. Dama ne la ulama yi te ataxaddaaka huna nga andi ma benn aalim bu wax loolu, maanaam benn aalim xikaaya wal ijmaa ci ne mën nañoo ziyaare ji bàmmeel bu nekk abadan. Xam man maa la jëkk wax ne la Qaadi Iyaad naqal na ijmaa ne ijmaa am na ci boroom xam-xam yi ne mën ngaa ziyaare ji bàmmeel yonent bi alayhi salaatu salaam képp nag, ñoom ittilaaxuñ ko. Kon intabe maam ulama yi jàng seeni wax xam ko dafa xaw a jafe, il faut mu ànd ak dal ak teey. Kon ijmaa boobu ngay wax amul, te même dama ne ijmaa boobu Qaadi Iyaad xikaaya sax, ijmaa boobu lu ñu jam la, ijmaa boobu nekkul ijmaa bu wér. Yaa ngi dégg? Kooku benn mbir la, ndax dama ne la saxaaba yi, ab saxaaba yi muy Abu Hurayra ñëw na, Abu Basra gis ko, mu jóge fi nga xam ne moom mooy Tuur, mu ne ko soo ma tàgg woon doo dem, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa tere loolu. Mu daal di tegtaloo ci xadis bii ne yonent sam nee na bu kenn tukki di ziyaara ji fenn xanaa ngay ziyaara ji jàkkay masjidul haram wala jàkkay Madina wala jàkkay baytul maqdis. Nga xam ne moom xadis bi la tegtaloo. Kon xadis bi amul benn problème. Amaa ijmaa bi ngay woote woo, dama ne la ijmaa bi su fekkonte ne wér na sax lax te wérul, ijmaa bi ci xabru yonent bi alayhi salaatu salaam kese la. Te yow nag da nga ko bëgg a boyal, te boyal googu. Encore dama ne Malik it asaram bi, dama ne la ñaari asar la Malik wax. Yow xam nga da nga jël benn bi rek, même man benn bi ma ko tuddee nee naa benn bi sax xaw naa am tuuti xëccoo, mën naa am leerut. Malik ñaari asar la andi. Yow bi ngay ngant ngati nii boobu bàyyee ko, boobu sax man mën naa ko bàyyi bañ koy istidlaaloo, mais dafa am beneen bu gën a leer, mooy bi nga xamante ne si ne Qaadi Ismail nettali na ko ci moom ci Mabsuut. Qaadi Ismail daf ne Malik dañ ko laaj, gis nga question bi dafa leer, Malik dañ ko laaj ci waa joo xam ne maam dafa nidar ne day dem ca xabru yonent bi alayhi salaatu salaam ziyaara ji ko, kooku lu ko war? Malik ne bu fekkente ne xabru ba la nidare ziyaara ji bu mu dem. Dama ne ñun ñëpp xam nañ ne nidar su fekkente ne ci lu araam la, islam daf ne la bu ko def. Yonent sallam nee na man nadara an yutia Allah fal yutihu, maam képp ku nidara topp Yàlla na nga ko topp. Wa man nadara an yaasiyahu fala yaasih, maam képp ku nadar nag pour mooy Yàlla bu mu ko def. Malik moom dafa xam ne ziyaara ji, tukki ngir ziyaara ji bàmmeel lu ñu araamal la. Moo tax mu ne waajoojee bu nidaree ziyaara ji bàmmeel yonent sallam bu mu dem. Mu ne wa in arada al masjid, su fekkente nag jàkka ji leen nidare ziyaare, fal yatihi, na dem. Wax ji dafa leer naa ñi. Malik yemu ca, waaye Malik daal di tegloo ci xadis bi. Xadis bi yoon sam wax ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, bu kenn takk saw fas di dem fenn fu dul xanaa ñetti jàkk yi. Kon question bi dafa leer, tontu yi dafa leer naññi, amul lenn lu ci lëndëm. Abu Basra wax naa la ci xadis bi la istidlaaloo, Malik ci xadis bi la istidlaaloo, naka noonu ki nga xamante ne si ne moom mooy Ibnu Abbas. Ibnu Abbas it ci xadis bi la istidlaaloo bi ko Arfaja laajee.
Bi ko Arfa jalaaje ci xadis bi la istidlaaloo. Kon dama ne la masala bi ci lay leere ki naan damay topp alxuraan ak sunna ci fahmu salaf ak ki topp alxuraan ak sunna ci gisunu boppam moom. Amaa tey ñun bu ñu delloo ci fahmu salaf, ulama yi ñoom ñoo dégg xadis bi déggin bii. Moo tax ñu déggee ci ne kon léegi bépp tukki bu fekkente ne jaamu yàlla tax tukki boobee du dagan ak bu mu mën a doon, du na rek ziyaara ji ay jàkka rek la, mais ziyaara ji ay jàkka, ziyaara ji ay bàmmeel. Amaa li ngay tudd nag naan ziyaara ji pour jàng ji comme ni ma def ñeneen it def ko, wala ziyaara ji pour commerce ji, loolu du ci jaamu yàlla mbokk yi. Toujours da ngeen di jaxase ñaari mbir, mooy ne jaamu yàlla kooku li ciy cosaan mooy lan? Jaamu yàlla yépp mbokk li ciy cosaan mooy dafa araam ci yow, waroo ci def lenn ba keroog ngay am tegtal. Ama bu dee aadaat yi ak li nit ñi soxla ci dund gi, loolu am nga droit def ko, am nga droit def ko ba keroog ngay gis lu la ko araamal. Mais li ciy cosaan mooy lan? Mooy ne kon da nga koy def ba keroog ngay gis lu la ko tere nga doog koo bàyyi. Bay na maa jaamu yàlla nag sañoo ci def lenn, da nga war a taxawlu ba islam ne la defal nga def, su la lewul defal nga taxaw, bul bañ a def. Waaw, kon bul jaxase ñaari mbir yi ndax bokkul.
Naam, mbokk, yaakaar naa léegi dama lay laaj nga indil wax Ibnul Qasim bi te nga firi ko nit ñi dégg. Waaw, nga firi ko comme ni nga ko indee woon, nga firi ko tamit incha allah. Di nga gis li ma la wax ci Malik, loolu moo am incha allah. Moom li mu sib, Ibnu Xajar sax wax na ko ci Fathul Baari, mu ni innama kariha lafza adaban la asla ziyarati fa innaha min afdali al amali. Moo ngi ci Fathul Baari. Kon Malik dafa bañ nit ki wax maa ngi ziyaare xabru bi, loolu lafz bi la bañ, waaye bañul aslu ziyaara bi. Kon ijma bi dafa am, ijma bi ni ko Qaadi Iyaad toxalee ci Ashifa fi xuquqil Mustafa, noonu la tamit noonu la saxee. Maanaam ijma bi Qaadi Iyaad toxal na ko si kitab Tahdhibil Matalib li Abdul Haqi Siqali, boobu moom am na. Kon xadis boobu di wax laa tushaddu rihaalu, boobu laa bëgg nga bàyyi teg ko nee, ndax boobu dafa waxul maanaam ci ziyaara qabru, boobu day wax ci ngeneeli masjid yi. Loolu bu dee xoolaat nga bu baax di nga gis loolu. Ziyaara tamit bu dee xabru kese kese kese, déedéet, xabru yonent nekkul kese, ndax xabru yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu ma ànd foofu. Bis boo ko ziyaare da nga ziyaara Abu Bakr, nga ziyaara Umar. Kon ziyaara xabru bi rek day dugalaale yeneen xabru yi. Kon nag bëgg naa nga seet loolu bu baax incha allah sama mbokk.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Bu fekkee point bi mën nañ ko jàll comme ça, Oustaz Abou Salman nga dugal sa laaj yi. Bu fekkee mën nañ jàll ci point bi incha allah, ñi jàll ci incha allah.
Mbokk, defe naa li ma la wax dafa leer nañ. Dama ne la imam Malik ñaari sanad wala boog ñaari wax la ñu tuxale ci moom. Benn bi Ibnul Qasim tuxale ci moom ci Mudawwana, wax boobu man sax dama reconnaître ne wax boobu xëy na am na lënt, maanaam du tegtal bu dog, moo tax ma la wax boobu tege ko nee. Waaye amaan na beneen wax la wax, beneen wax bu leer nañ bopp Qaadi Ismail moo ko tuxale ci moom ci Mabsuut, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya andi na ko. Yaa ngi dégg Malik wax ci lu leer, ñu laaj Malik ne ko yow imam Malik, su fekkente nit ki dafa nider ne day dem ci bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Malik ne bu fekkee dafa nider ne day dem ziyaare ji bàmmeelu yonent salaam bu mu dem, waaye su fekkee dafa nider ne day ziyaare ji jàkka ja na dem. Après Malik daal di tegtalu ci hadis ba ne ndax yonent sama moo ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, ndax yonent moom moo ne bu kenn tukki di seeti fenn, xanaa ngay tukki di seeti masjidul haram bi nekk Makka, wala ngay dem Madina di seeti sama jàkka ja, wala ngay dem masjidul aqsa. Kon dama ne la xadis bii pourquoi ma ko dama ne la xadis bi mooy xadis bi gën a dëgër ci dalil, parce que xadis bi man dama ne la man ci laa istidlaalu ci araamal nga ziyaara ji bàmmeel, man ci laa istidlaalu, Malik ci la istidlaalu, Ibnu Abbas ci la tegtalu, Abu Hurayra wala boog Ibnu Abbas ci la tegtalu, Abu Basra ci la tegtalu. Kon léegi su fekkente ne da ngay doyadil kenn, ñooñu ñëpp da nga leen doyadil, ñooñu ñëpp da nga leen doyadil. Léegi ma ñëwaat li nga wax ci ijmaa bi, dama ne loolu amut, loolu amut. Gis nga wax Qaadi Iyaad mi ngi nii ma jàkkaar lool, waaw mi ngi nii ma jàkkaar lool, su la neexee ma liiral la ko ngay dégg. Qaadi Iyaad tuxalul ab ijmaa bu ñu boyal ci ziyaara ji bàmmeel bu mu mën a doon, non non non. Qaadi Iyaad daf koo tënk ci bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp dong rek. Yaa ngi dégg, même wax jooju nga waxal Ibnul Qayyim, wax jooju wérut, wax jooju nga waxal Ibnul Qayyim, wax jooju wérut encore. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon léegi kii Qaadi Iyaad li nga xam ne moom la xikaaya bal ijmaa boobu sax moom rek xikaaya ko, même Ibnu Taymiya xikaaya na ko. Ibnu Taymiya sax nettali na ne salaf yi ak xalaf ñoom ñëpp dëppoo nañ. Mi ngi ni Ibnu Taymiya nee na wa minha annahu tajja bi muy radd ki nga xam ne moom mooy waayam jooju Nu mu tuddati sax, al Ixnaa'i, nee na moom kat dafa annahu ihtajja bi ijmaai salaf wal xalaf ala ziyarati qabrihi wa danna anna al jawaaba yatadamanu nahya amma ujmaa alayh. Mu ne Ixnaa'i day ñëw di tegtalu ci dëppoo gi salaf yi xalaf yëpp dëppoo ci dagan gi mu dagan nga ziyaara ji bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu salaam, foog ne man loolu dama cee wuute. Mais loolu ñu ne mu ne man wuute wu ma ci, xam naa ne loolu dara newu ci bu fekkente ne maanaam da nga koo ziyaara ji te fekk amut li nga xam ne moom mooy saddu rixaal, su fekkee amut saddu rixaal. Mais kon Ibnu Taymiya problème moom mooy ci saddu rixaal bi. Gisal Qaadi Iyaad mi ngay wax di istidlaaloo ci moom. Qaadi Iyaad lu mu wax? Wa ziyaaratu qabrihi sallallahu alayhi wa sallam min sunani almuslimina mujmaun alayha wa fadilatun muragabun fiha. Qaadi Iyaad nee na ziyaara ji bàmmeelu Yonent sallam sunna la ci sunnay jullit ñi, ñëpp a ci dëppoo. Waaw, dama ne la waxu Qaadi Iyaad ji bi muy xikkaaya ijma, bi muy nettali ijma, booyalu ko, mais da koo nettali ci xabru Yonent bi alayhi salaatu salaam. Dama ne la moom da koo nettali ci xabru Yonent bi alayhi salaatu salaam képp. Te dama ne la ijma boobu sax dama ne la wérut. Pourquoi wérut? Moom mooy kilifaam, imaamam bi muy topp moom muy Malik. Malik sax àndul ci loolu, Malik day dàq loolu aslan, comme ni ma la ko nettalee ci façon bu leer naññi. Kon ijma boobu fasuwut aslan, fasuwut, loolu daganut. Yaa ngi dégg? Te dama ne même bu wax ji daganoon, wax Ibnu Qaadi Iyaad su daganoon, su fekkoon ne wér na laax, dama ne wax jooju kenn du ko boyal, mais da koo yemale rek ci bàmmeelu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee ma lay xamal rek ne ba léegi andiloo gooma dalil, andiloo gooma dalil ba léegi buy wane ne tukki ziyaara ji bàmmeel dagan na. Te dama ne instant bii nii maam yow fi position bi ngay défendre ak man position bi may défendre, yow yaa war a andi ji ay adilla, yow yaa war a andi ji ay dalil, parce que yow yaay daganal, yow yaay daganal. Te jaamu Yàlla li ciy cosaan mooy lan? Mooy dafa xaraam, waroo cee def lenn lu dul ne ndigal dafa jóg, ndigal dafa jib. Te ba léegi nag ndigal jibagut, andi lu gooma fi lenn. Yaa ngi naan ma ijma, maa lay ijma bi wérut. Ijma bépp ijma bu ñu xikaaya te ijma ba saxaaba yi ñoo ko jëkk a xëtt, imam Malik xëttu ko, mais ijma boobu fu mu amee? Moo tax imam Ahmad ne woon man iddaa al ijmaa faqad kadab, képp ku nettali ijma na ko wane waxut, wax na la ca gannaaw dëgg. Lan moo ko xamal nit ñi wuute nañ? Kon kay na ne man de xaw ma wuute, xaw ma ne masala bi am na wuute. Kon dama ne la ba léegi andee goo fi dalil. Maa ngi xaar nag dalil ba léegi. Man nag andil naa la dalil luy wane ne kenn warul tukki ngir ziyaara ji bàmmeel. Dama ne la doy na sëkk rek dalil mooy su fekkonte ne digaluñ la ko, parce que ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag waroo cee def lenn lu dul ne dañ la koo digal. Am ma tukki ngir jàngi wala tukki ngir commerce ji wala tukki ngir faj ji, loolu dafa dagan, parce que loolu du jaamu Yàlla aslan, loolu du jaamu Yàlla, loolu mbirum aada la, te doomu aadama dañ ko soxla ci seen dund, du jaamu Yàlla. Bay na maa jaamu Yàlla waroo ci def lenn lu dul ne dañ la ko digal nga doog ko def. Waaw, suñ la ko digalul boo ko defee loolu dafa araam, loolu bidaa la. Bay na maa bu dul loolu, bu dul jaamu Yàlla nag am nga droit def lu la neex ba keroog ngay gis nag tegtal bu ne la bul def li nga doog a bàyyi. Léegi amaat naa beneen question boo ma tontu mu doole ko ca bu njëkk ba, nee na la ba léegi andiloo ma dalil, kon maa ngi déglu dalil bu leer bu wér, ba léegi andeegoo ko. Beneen question bi, yow da nga ne yaayu yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ngi ko denc ci Abwa. Ah, loolu fu mu saxee? Fan la saxee? Maam andil ma dalil buy wane ne yaayu yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ngi ko denc Abwa, loolu dalil laa ci soxla.
Yaakaar naa am na sax audio yam li mu yi ma lëyrul, ndax audio yi dafa bare. Bëggoon naa rek li ma ko waxoon muy Ibnul Qasim waxam bi nga indi nga firi nit ñi dégg, di nga gis li ma la wax maanaam ci li ma la waxoon foofu. Waaye ba tey mën nañoo jàll. Te tamit ijmaa bi ngay dakk foofu, di nga gis ni ijmaa bi dakkul comme que wax boobu nga ko buggee a dakkee waxu Maalik bi. Ma xamal na li ijmaa bi dakkul, ijmaa bi lu sax la ci mazhab bi, te ijmaa tamit tegtal la ci maanaam dagan naam daganul. Beneen bi nga wax ni maanaam Ibnul Qayyim waxam bi maanaam wérul, maa ngi la si laaj lan mooy sa tegtal wax bi wérul. Mooy wax bi ma toxal ci Ibnul Qayyim mu ni: wassalafu mujmaun ala hada wa qad tawatarat al athaaru bi anna al mayita yacrifu ziyarata al xayyi wa yastabshiru bi. Lu tax nga ni wax bi wérul? Te wax bi man maa ngi si tiim wala jàngoon naa ko sax bu yàgg, moo ngi ci al masala bu njëkk ci kitaabu ruux, al masalat al ula, mu ngi ci kitaabu ruux. Yaakaar naa boo dellee foofu di nga gis masala boobu. Waaye ba tey mun nga indi say laaj ñu dem. Man li ma jàpp daal mooy yaakaar naa bi ki ngay istidlaaloo kese moom moo maanaam juuyoo ulama yi foofu, maanaam moom kese moo ñëw beru boppam, mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Moom kese moo dem booram bàyyi ulama yépp déppoo ci ziyaara qabru yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax amul tegtal bu koy dàkk, te ijmaa bi tamit tegtal la maanaam pour loolu dagal la.
Man nag foofu laa jàpp ba may gis lu ko gën a dëgër, incha Allahu taala. Waaw, mun ngaa indi say laaj, incha Allah, ñu dem ci, incha Allah.
Waaw kay, dama ne la fukk bii mooy 100 yoon ma lay wax ne la Imam Malik ñaari athar, dama ne la Imam Malik ñaari wax moo bàyyi ko ci moom. Wax boobu xëy na am na, dana mën a am xëccoo, leerut lool, mooy wax bi Ibnul Qasim tuxale ci moom. Boobu nee naa la bàyyee ko. Mais yow ba léegi nangu woo wax jëm ci wax bi nga xamante ne si ne Qaadi Ismail tuxal na ko ci Malik. Yaa ngi dégg, mooy waajal nidaroon ne day seeti xabru Yonent sallam. Malik ne ko su fekkee da ngaa nidar ne da ngay seeti xabru Yonent sallam, bul dem. Su fekkee ne da ngaa nidar ne da ngay ziyaara ji bàmmeel, da ngay ziyaara ji jàkka ji, demal. Malik tegtaloo ci xadis ba ne wax jooju noo ciy def ak Malik. Kon loolu day wane ne anta aajiz, maanaam day wane ne da ngaa lottu ba tey, amul problème. Li ma la bëgg a tontuwaat ci sa biir yi wax, nee nga Ibnu Taymiya képp képp moom moo dàq ziyaara ji, saddu rixaal, ziyaara ji xabru yi. Wax boobu amul mbokk. Ibnu Batta al Akburi mais dàq na loolu. Ibnu Batta mi ngi wax ci Ibaana naan wa min al bidaai, bokk na ci bidaa.
Kii nañ jàll incha Allah. Man dama ne la ijmaa bi am na, yow nga ni ijmaa bi amul. Waaw, te amu an indiwoo lii xotti ijmaa bi. Wax naa la nga indi wax bi nga njëkk indi, mu ngi fii si audio bi. Ibnul Qayyim lu mu wax nga firi ko nit ñi dégg, ñu xam ne ijmaa bi kenn mënu koo xotti, am na ci mazhab bi. Beneen bi tamit bokk na ci waxi Ibnu Taymiya. Am na fu ma ko romboon, ngeen baal ma suma jumee si wax bi. Ijmaauhum xujjatun qaatia, loolu bokk na ci waxam. Ijmaauhum xujjatun qaatia wa ixtilaafuhum rahmatun waasia. Loolu bokk, loolu ñëw na si Majmuul Fatawa, teewlu ma ko fu mu nekk ni nag, waaye ijmaauhum xujjatun qaatia. Kon man ziyaratul qubur, dem di ziyaara ji bàmmeel yi, loolu ijmaa la, surtout si fi ma nekk muqallid si mazhab Malik. Loolu moom yaakaar naa loolu sax la, incha Allah. Jaaraam.
Ibnu Batta ne na bokk na ci bidaa yi al binaa ala qubur, maam ñu tabax jàkke, ñu tabax bàmmeel yi, tabax jaam bàmmeel bidaa la.